Boss Beat.
Yo. Oh. Hey, wala boog, hey, hey, hey. Forum LG, yo, oh, Duñ ma sa daw impro, dañu man li ñuy def. Waxal ma kalmu yow nga tàkk, man ma mel ne xalu ndeef. Boo bandee ba dugg si man di nga ne Papa Zoles. Man dama aay ci freestyle ba ñëpp nee nañ maay safe. Boy yi ma toppoon dëpp daañoo ñëpp toogaat à l'aise. Maay faza ne ma bul tiit, gëmal sa bopp kon yees. Yëg tëj level bi si kaw, dara du fi taxaw bay des. Bu rab bi nekkoon taaw ni jaax sa Dakar yëngal ndey kees. Ñoom ba ñu xëy di jàngi rap, man booba teewaguma. Mais ba ma dikkee ñoom ñu raar comme dëjëng marché lu ma. Ndax dañuy rap ku déglu son yi ne leen kot yu ma. Man li may teg di perse fer te sax dooru guma. May capitaine rapport bu tir bi laa ñëwal nga wooma. Bu dee da nga bandi wala nga ës bu yu tawaguma. Li ñuy xoox lay lokk yox ni lox may sox di tox sama gox. Lu ñu wax ma dox yàgg a xoox duñu guux sa ndox. Amatuma temps la damay dem ne aller sans retour. Bu dee sa rapport bëgg na ruk ruk na ñëw ma jox ko pour follow bi gën di tar di tàng rek ba raw mburu si fuur. Man gaw ma samay ennemi, sant Yàlla maa ngi lekk ba suur. Soo kaana fallu rab ba seen LG na man dama na rap dam ko yàgg fa ween na ween. Boo ma xaatalee dam lay jàpp rugi re na seen. Ku ma tëkkale ak ñoom da nga ne daaw na ren. Boy bi dafa mën a fépp yàttu ne arène. Ñu songu gaay yi fàttali leen atum njaareen. Boo xamul boy bi demal laajte ji ko paaleen. Xe boy yi na fi suuru grand yi depaat leen. Ñoo fekk ngeen toog ma suqat hip hop yàgg a job. Ñu may dugal TikTok ku ma kalaas ma dem sa concert yëngal ko rek TikTok. Bu nekkoon embouteillage damay double ñëpp dem toog. Même bu ma toogoon di xoole sax gars yi dañ lay teg soog. Chaque jour ma leen koy soxla ñoom fu ñu ma gisee rek def soog. Ay fu ñu ma gisee rek def soog. Aha sama gaay wala boo.
Rika.